Boy Séeréer.
Boy Séeréer.
Waaw.
Ana Boy Séeréer? Boy Séeréer moom.
Boy Séeréer
Boy Séeréer, félicitations.
Waaw, merci beaucoup, waaw, merci.
Ana nga bëggoon lekk waa ji.
Wallaay, merci waay.
Ah.
Ba lépp tawfeex.
Noonu la.
Waaw, maa ngi Waaw, dama ko faaxaat wër ko ndomb.
daane waa ji, Boy Séeréer? Waaw.
Bos ko mu tëf 4 appuis.
Dëgg la.
Waaw.
Bi mooy sa premier combat?
Bii mooy sama deuxième combat.
Deux victoires.
Non, sama premier combat dama amoon, dañ maa damaa ñàkk daal ci gàttal. Waaw.
Dëgg la. Léegi nga ñëw am ndam léegi nag.
Waaw.
Sa yoon fan nga jëm après?
Waaw, maa ngi sama morom fii rek.
Waaw.
Ñoom ku ñëw rek baax na, man taamuma kenn, mais nan ak sama morom rek, pare naa pour bëre ak ñëpp. Waaw, maa ngi sant mbës mi nag, aw ma fayam ndax dafa sonn ci ñun. Te seen tuur ci ñun dara. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di sant Lamine Golo, di sant école Balla Gaye ñëpp, di sant ñoom Lat Dior gaa yëpp, ñoom Balla 3 moo daan ta sama waa koñ daal, aw ma seen fay, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, jërëjëf, di sant sama waa dëkk Sadio Mbayara Ndondol ñëpp.
Ay grand ba ñu lay fay lépp jàmm.
Yéen a ngi jëm ci journée bu mag le 5 mars.
Incha Allah.
Le 5 mars sa xel si lu muy ne?
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug. Mais combat boobu dafa am importance école de lutte Balla Gaye.
Combat, waaw.
Sa Thiès moo ngi door a sol couleur école de lutte Balla Gaye.
Waaw, non, non, loolu ñu ngi liggéey, ñu ngi ci kawam rek.
Yéen a ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey, ñu ngi ci kawam, waaw.
Nan nga gisee Sa Thiès?
Non, mi ngi liggéey, xale la, mi ngi def lu ko war quoi. Di ñaanal suñu borom may ko ndam rek incha Allah, mais mi ngi liggéey wax dëgg Yàlla.
Mu ngi liggéey bu baax a baax.
Mi ngi liggéey baax, waaw.
Combat bi lan la leen jaral?
Combat bi jaral na lu nekk, combat bi jaral ndax combat bi li nga war a mooy première sortie école, première sortie école Balla Gaye. Lu mun a xew dafa war a am ndam incha Allah bu neexee Yàlla. Non, non, nu muy méttee, Sa Thiès xale la, loolu def ko dara. Méttiwul si bopp. Non, non. Dara, dara. Dara. Du doole, du bëre, du dara. Dàq ko si dara.
Reug Reug dàqu la bëre. Reug Reug dàqu la xeex.
Dàqul bëre, dàqul xeex.
Ëpp la mystique.
Non, mystique loolu deuxième la, mystique yow mën a lijjanti mystique.
Mais dàqu la bëre, dàqu la xeex.
Dàquma bëre, dàquma xeex.
Mais Sa Thiès nan la war a mën a def ba am ndam ci combat?
Sa Thiès lu ko war, mu ngi liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg. Incha Allah bu neexee la sekk bu ñëwee dina waroon leer nañ bu soobee Yàlla.
Mais ñu bëri nee nañu Sa Thiès warul dem jëli Reug Reug, loolu ànd nga ci wala àndoo ci?
Ndox du bàyyi yoonam, Sa Thiès lu mu doon bëre lay bëre, lu mu doon def lay def. Ñaata combat nga def di am ndam? Loolu la.
Mais loolu moo koy jëlee mu dem jëli.
Mu dem jëli ko, jàpp ko, daan ko, bokkul sax. Reug Reug dafa yéex, Reug Reug day yoot, day benn bennal.
Day benn benn.
Reug Reug dafa yéex, day benn bennal.
Kon doo leen xaar loolu.
Sa Thiès da koy daan.
Rapide, Sa Thiès rapide bu yor, Reug Reug mënu koo téye.
Du yàgg sax.
Yow, ana Balla Gaye, 45 jours kenn dégg ko, 50 jours.
Balla Balla Gaye mu ngi fi, mu ngi liggéey, mu ngi def lu ko war.
Lan la? Waaw.
Mu ngi fi, mu ngi si ruxam di entraîné, def lu ko war, mu ngi liggéey. Balla Gaye mu ngi entraîné, mu ngi def lépp.
Mais lu tax kenn dégg ko, lan la?
Mais loolu dara, day liggéey rek si lu mu jógee, xam nga rek.
Waaw.
Faa mu liggéey, xoolaat affaire yi, defaraat affaire yi. Yaa ma gën a xam.
Defet boobu bett na la de.
Non, ñëpp la bett, mais nag mu mënoo si dara quoi, xam nga rek, yaa ma gën a xam.
Yow gis nga ak Balla Gaye après?
Ah.
Balla Gaye gis ngeen après?
Balla Gaye gis nañ, waaw.
Waaw.
Gis nañ.
Lan la la wax?
Non, waxuma dara, gisante nañ, kaf ree, mu ngi si jàmm, mu ko la, mais waxuma dara, waxuma ko dara, wax dëgg Yàlla.
Dañu waxoon dafa feebar, tane na ba?
Dara dalu ko.
Balla Gaye dara dalu ko.
Balla Gaye dara, mu ngi si jàmm, dara dalu ko.
Kon ñu doon wax ne daa blessé si combat bi, loolu dëgg loolu du dëgg?
Non, combat xam nga nit mun laa daan nga def di saltel naan daa blessé de, mais Balla Gaye mu ngi si jàmm, mu ngi si lu ko war, wax dëgg Yàlla.
Combat ak Eumeu Sène dina ko bëre?
Lu tax du ko bëre? Moo jël avance kay.
Laaj ndax dina ko bëre.
Non, day ànd ne waaye lekk bëre incha Allah, dafa war a ñëw bëre. Balla Gaye xale la, bu liggéeyee day jot lépp lu mooy loolu.
Waaw.
Yàlla baax na.
Naka école de lutte Balla Gaye?
École yi Balla Gaye ñu ngi fa di liggéey, di def lépp lu nu war. Xale yi ñu ngi fa di góorgóorlu, booy yi. Ndax doo wax autorité Guédiawaye di jàppale booy yi, ndax booy yi doo sonn, bu ñu amee combat doo am ku leen jàppale. Na leen jàppale gars yi, ndax xam ne booy yi ñooy relève fi ëllëg quoi. Noonu la demee.
Ana Gackou 2?
Gackou 2 mu ngi fi, mu ngi liggéey bu baax, mu ngi fi, mu ngi noppal.
Combat ak Bébé Diène, lan nga si jàngat?
Combat bi arbitre yi ñoo juum rek, mais Gackou loolu du avertissement dara, Gackou champion la. Waaw.
Ana Fils de Balla, sama xarit?
Fils de Balla mu ngi fi, mu ngi laaj, mu ngi waajal.
Waaw.
Mu ngi waajal combat bi mook doomu daangu.
Moom doomu daangu.
Incha Allah.
Ana sama boy Ndigal, le grand champion?
Ndigal mu ngi fi di waajal moo Kaw Gourdin, boo yëpp a fi di liggéey di waaj.
Mais école Balla Gaye kon léegi lan moo leen manqué?
École Balla Gaye dara manqué wuñu, booy ñu ngi liggéey, ñu ngi def lépp. Mais école Balla Gaye faaw nu defaraat ko, waxtaan, toog, defaraat lépp, defaraat école bi. Ndax école yi Balla Gaye, école yi Balla Gaye, école bu toll amul président, amul vice président, amul secrétaire, amul dara. École yi Balla Gaye faaw nu defaraat ko. Ba Père Balla ba jug, ba fi Père Balla jugee ba léegi, assemblée générale amagu fi.
Ba léegi assemblée amul.
Amagu fi.
Kon école bi amul président.
Amul président, amul dara.
Amul secrétaire.
Amul secrétaire, ñu ñoo fay nekk, man ak ñeneen ñoo fay nekk di sonn. Yaa ma gën a xam, di jugoo ko daan ak booy di jàppale booy yi. Mais école Balla Gaye amul président, amul dara. Balla Gaye 2 mooy ñëw par di jàppale booy yi ak ñooñu. Mais école Balla Gaye war na am président, war na am lépp.
Ana les deux?
Les deux tukki na.
Ana Elton?
Tukki na.
Ana
Kan?
Ne la bés doomu Balla Gaye bi dafa dana demoon.
Moussa Ndour, Moussa.
Moussa mu ngi Europe, Moussa mu ngi Europe.
Mais lan moo def école Balla Gaye?
Mais loolu dara, après waxtaanee, bàyyi ma après waxtaan maa yow, yàlla baax na.
Ànd ak booyam booy séeréer. Nee na école de lutte Balla Gaye amul président, amul secrétaire général.
Boy, da ngeen xoolal grand.
Mais président, président, nuyu naa la.
Président
nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Président, ziar naa la.
Ziar naa la bu wóor.
Président, naka sa école?
Waaw, maa ngi dawal de.
Yaa ngi dawal.
Waaw, gis nga de.
Ban yow da ngay passé wala doo passé?
Non, instant yii amoo droit passé rek, gis nga ay xale yu ndaw laa yor.
Ay xale yu ndaw.
Waaw.
Yow da ngay dugal rek.
Dugal rek, ay boy yu ndaw.
Kan ak kan a dugalagum bii?
Ah, Weuz Diambar ak Ama bu Yaraax.
Ñoom dugal nañu.
Instant yii kay tey mooy deuxième finale bi.
Kon yow daal amul dellu ginnaaw, dugal rek.
Non, ay xale lañ. 95, 99, ay xale yu ndaw laa yor. École laa yor, yow xam nga ma si làmb. École laa yor di former muy ñëw.
Kon ay champion yi foofu.
Ah, xoolal rek, Weuz Diambar boo koy dégg xam nga ni champion la. Ama bu Yaraax boo koy dégg champion la. Jama boo koy dégg champion la. Original Baara dama si mbapat yi mi ngi koy toj. Bukki ñoom ñëpp a ngi toj mbapat yi waaw.
Mais président, pour ñu la xamul.
Man maay Mamadou Diop Boga. Nekkoon nekk Gaston Production. Du ma gan si lamb ji nag. Waaw, yow xam nga, man xam naa. Lamb ji xool leen comme ni Gaston indee ni New Look, noonu laay indee si écurie New Look pour ñu gis leneen lu bees, incha Allah.
Mais est-ce que yow da ngaa jaaroon si tànku Gaston Mbengue?
Waaw.
Xam Gaston.
Ah.
Mën nañu ko ne xaaral ëllëg yow nga nekk promoteur, mun naa nekk.
Non, man instant bi nii comme que mooy kilifa bi, moom mooy joxe ndigal. Comme que suñu papa la, dañ koy ñaanal fu ñu toll, dañ koy ñaanal. Man Makan Aliou Gueye dañ ko war a ñaanal mu gudd fan. Bu ko defee ëllëg luy am rek, moom bu ñu joxee ndigal rek ñu dem. Na joxe ndigal rek. Waaw, incha Allah.
Donc Weuz Diambar fu mu jëm nag?
Weuz Diambar, ah, instant yii nii xale la, mi ngi si làmb ji, war na bëre ku ne parce que bu ñëwee day jekk. Ama bu ñëwee day jekk, Jama bu ñëwee day jekk. Ah, nañ leen seetaan rek.
Tey Diamant Noir noo ko andee?
Non, Jama nga xoolal bu baax, mi ngi toj mbapat yi, mi ngi si Sine Saalum, fu ne foo xalaat si dëkk kaw yi mi ngi fa, mi ngi koy toj. Te barki dem grand combat la jóge Bambey, tey mu leeral fii Dakar.
Kon bii bi da koy dugal.
Non, par force la léegi.
Dugal ci borom.
Ay xale laa yor.
Doo dugal penalty.
Jamono ji xale yi ñoo taxaw, ay xale lañ yor. Xam nga làmb ji day am beneen révélation buy ñëw, yaa ngi koy gis, ancien yee ngi dem. Donc il faut gars yi former si écurie, xale yi ñëw.
Yaa ngi toog si ñaata victoire?
Instant yi maa ngi toog si trois victoires. Waaw.
Trois combats.
Tey ma door quatrième victoire, incha Allah.
Kon Diamant Noir day dugal bii bi.
Te force la. Non, kii màgget la. 95 la Jama, Weuz 95 la, Ama 99. Ñooñu ay xale lañ. Kon yàqamtiwu ma de, yow xam nga ma bu baax.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf Iba, bég si yow. Bita Ndiaye, le grand Bita Ndiaye, waaw, le grand champion. Amin, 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 jërëjëf waay, jaajëf.